Gel boo leen doxaan, ñu xëy takk gel bi wala ñu xëy takk ki ngeen doon doxaan, bu boobaa sa xol lu neex. Loolu moo dal waa APR. Dañ doon ngoro ak ñun ak Sénégal. Bi ñu xëyee dimanche bii passé, Ousmane Sonko taxaw ne le, Macky Sall taxaw ne le, ku nekk jël sa waay yabal ko ci terrain bi. Bi nga ko yabalee sa terrain bi, Sénégal ñëw takk ju Bassirou Diomaye Faye. Loolu moo naqari seen xol, moo tax ñuy taxaw fi naan ay Ousmane Sonko yëgul kaak yëg na ko. Ousmane Sonko ci boppam, dimanche ci suba bi ma yónnee message ne ma Ousmane Sonko lu mu war a wax, lan laa la wax? Dama ñu ne ci candidat bi lay wax. Loolu am na wala amul?
Am na, waaw.
Waaw, kon ñun xam nañ Ousmane Sonko, xam nañ fi mu jëm. Ousmane Sonko xam na fi mu bëgg patriote dem fa, te Ousmane Sonko xam na li patriote yi bëgg moo koy def. Vito, Macky Sall li mu jàppoon mooy dafa jàpp ni ñun danoo dof, wala ñun danoo wéradi, wala ñun danoo mel ni waa PDS, wala ñun danoo mel ni waa PS. Élection 2019 yi passé, ñun élection yi ñëw la ko wax ba ma naan waxoo Ousmane Sonko mooy président Pastef nga wax. Bi ma mujjee woote, dama leen ci kàttanu Yàlla yooyu Seydina Muhammad, 2024 pare bi gagné bi, te loolu ci la nekk. Bassirou Diomaye Faye nag waxagul mooy sunu candidat, waaye moom la président Ousmane Sonko wax ne ci parrainage citoyen yi nga xamante ni mu ngi ci mbedd mi, te Sénégal gépp ku waxal Yàlla xam ni, ku waxal Yàlla xam ni parrainage lundi bii passé lay commencé. Depuis bi set ba tey gis li kenn gisul benn kenn gisul dara ci parrainage. Mais ba Seydina Ousmane Sall mi waxee pare ne leen Bassirou Diomaye Mouhamad Bachir, ci ngeen gis parrainage yi tàmbali Sénégal, tàmbali diaspora bi, tàmbali ñuy parrainé di joxe xaalis. Ñun démb bi ñu parrainé ba pare, démb lañ doon def suñu parrainage fii Amérique, fii côté bi ba nekkee, daanaka liñ dajale ci xaalis ëpp na 850 000 wala 900 000, te ku nekk dañ ni ko parrainé da ngay joxe $20. Loolu besoin doo ko gis ci àdduna te doo ko gis feneen fu dul ci ñun. France ñu dajale ëpp na 5000 euros démb ci seen parrainage, doo ko gis fenn te doo ko gisaat feneen ci keneen ku dul jëmmi Ousmane Sonko wala ci patriote yi. Kon ñi taxaw naan Ousmane Sonko yëgul choix Bassirou Diomaye Faye, loolu ay waxi ndaxasa xunda la ñuy wax. Dañ doon ngoro Sénégal ak ñun, Sénégal xëy ñëw sëy ak ñun, loolu moo leen naqari. Mais ku xam Bassirou Diomaye Faye, xam Ousmane Sonko, xam parti Pastef ni muy doxee, xam nga ni amul dara la Ousmane Sonko di def te diisoo wu ceeg borom xam ko yi nekk biir Pastef. Kon nag ñoom loolu moo leen naqari. Ousmane Sonko def leen dóor coup boo xamante ni xamuñu fu ñu koy waxee, ñu naan ay kii. Bassirou Diomaye Faye moom la président Ousmane Sonko wax nañ ko parrainé, waxagul ni mooy sunu candidat. Parrainage citoyen yi nañ ko jox Bassirou Diomaye Faye, te ci ndégul Ousmane Sonko lañ ko defee, Vito.
Ousmane Sonko ak kaso, parce que gis nañu ne Habib Sy bi mu ko seetee, Dame Mbodj bi mu ko seetee, Guy Marius Sagna, ñoom ñëpp bi ñu génnee wax ne Ousmane Sonko mu ngi ci jàmm, mu ngi def sport, te nee na bu kenn yëngal dara. Loolu it lan nga ci xam nekk ni Ousmane Sonko ci biir kaso bi actuellement?
Waaw, sant Yàlla rek. Sant Yàlla bu baax, di gën a julli ci Seydina Muhammad, ndax Ousmane Sonko koo xamante ni boo feebaree ay millions nit feebar, koo xamante ni bu la dara wokkee ay mu dal ay millions nit, koo xamante ni boo jaaxle ay millions nit jaaxle, koo xamante ni soo bëggee ay millions nit dëkk. Kon kooku président Ousmane Sonko ci état de santé ak état esprit bi mu nekk nii dañ ciy sant Yàlla. Ousmane Sonko xam na fi mu jëm te xam na li muy def. Vito, xeex dafa am xeex boo xamante ni ci mbedd mi la ñuy xeex. Bi xeex jotee ci mbedd mi def nañ ko. Bi xeex jotee ak justice xeex nañ ak justice. Bi xeex jotee nag ak politique dañuy xeex ak politique, te politique xel la. Politique mooy parti képp ku jël sa parti ci àdduna nga bëgg xool na nan ngay gañee nguur gi. Loolu moo lu ñor, mais ñun jëmmi Ousmane Sonko intéressé wuñu. Ousmane Sonko ci boppam toog na wax ko àdduna bi yëpp dëgg ko, mat na 2 ans ci ginnaaw. Nee na man mii projet bi, man mii du sama jëmm maay projet bi, man mii su ma toogoon ba gisoo leen lu leen neex ci man, seppi leen ma ngeen teg fële, dem xool keneen ku mën a doxal projet bi ngeen doxal ko. Ousmane Sonko suñu borom dogal mu ngi ci kaso bi, dañuy xool keneen koo xamante ni mën naa jël parrainage wala keneen koo xam mën naa continuer suñu projet mu def ko. Te Ousmane Sonko ci jàmm lay nekk, te waxoon naa la ko fii, moom laa lay waxaat, barke alxuraanu karim, waxoon naa la ko Vito, mat na 6 mois, li ma la waxoon lay wax, Macky Sall du am ci Ousmane Sonko ndam ilaa yawmi diini. Kon Ousmane Sonko ci état bi mu nekk ñu ngi ciy sant Yàlla ak yonent bi, di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla xeeb dolli. Ousmane Sonko nekk ci kaso beeg nekk ci bitti la yemale. Bu nekkee ci kaso bi li mu war a def mi ngi koy def, bu nekkee ci bitti li mu war a def mi ngi koy def. Li ñu ñaan Yàlla rek mooy Yàlla ko Yàlla may wér, may ko gudd fan, waaye ci kàttanu Yàlla yonent bi jëmmi Seydina Muhammad, 25 février 2024 bu dee élection am na Sénégal, Pastef mooy gagné réew mi, incha Allahu rabbi.
Mais jéeri Pape Ndiaye, lan nga ñu mën a wax ci moom?
Pape Ndiaye nag wax dëgg Yàlla, allo, waaw Vito.
Maa ngi lay dégg, ay ca waaw.
Papa Ndiaye Walfadjri, wax dëgg Yàlla damaa yaakaar ni daal jaan bi màttoon ñoom Tange Tandian, jaan bi màttoon ñoom Cheikh Yérim Seck ak Jaan bi màttoon ñoom Aïssatou Diop Fall ak dama yaakaar ni moo ko màtt rek, ndax Pape Ndiaye, ñëpp ku nekk xam nga Pape Ndiaye ni mu taxawe woon ci combat, àndul ak kenn, daan wax dëgg. Man nag dëgg googu mu daan wax, wax dëgg Yàlla ci laa ko jàpp. Mais bi ma nee ba xam ni dëgg googu daaw wax dëgg, moom ci boppam mooy dafa daan jël ay missile di ko dóor ci kaw Macky Sall. Man même bu dóor woon missile ci opposition bi sax, man Pape Ndiaye damay teggi sama tànk ci moom, ndax journaliste bitoo kenn laaju la nga dóor ay missile, kenn laaju la bul dóor missile. Dal la ni yow tame nga bu seggal rek, bu ndox ñëwee bàyyi ndox mi jàll, boo gisee ndox bàyyi ndox mi jàll, jarul ngay segg, jarul ngay def dara. Journaliste métier mooy joxe information. Yow bul xool lu neex Ousmane Sonko, bul xool lu neex Macky Sall, bul yor ay missile di ko dóor ci kaw Macky Sall wala nga yor ay missile di ko dóor ci kaw Ousmane Sonko. Déedéet, loolu journaliste kenn sant ko ko. Journaliste ni ko sant mooy xibaar yu wér te wóor te di ko joxe. Waaye comme nag moom dem na ba wax ak àdduna bi ne dafa yoroon ay missilam di ko demale ci kaw Macky Sall, kon kooku jaratul kenn di ko déglu wala kenn di ko seetaan. Moo tax waa Walfadjri li ñu def ànd naa ci ñoom, ñu jël a teel a jël seen responsabilité, xam ne journaliste nekkul kuy sànniwaate missile ci Macky Sall wala ko koy sànni ci Ousmane Sonko. Journaliste mooy kuy joxe xibaar. Comme moom dem na ba mënatul joxe xibaar nag, Walfadjri mesure bi ñu jël ci moom daal di annulé émission balance bi, ànd naa ci wax dëgg Yàlla. Pape Ndiaye ma amul dara lu muy wax ci moom, comme moom neen day dóor ay missile moom, kooku amul dara lu muy wax ci moom.
Mais beneen journaliste tamit jéeri, beneen journaliste Aïssatou Diop Fall def na ay déclaration ci digganteem ak Bassirou Diomaye Faye, ne Bassirou xaritam laak yooyu noonu. Loolu it ban jàngat nga ci am?
Non, waxul Bassirou xaritam la de, dafa ni moom moo bëgg Bassirou, loolu la wax. Loolu nag am na si droit, wax dëgg Yàlla. Aïssatou Diop Fall moom duma commentaire, moom dafa ni moom dafa bëgg Bassirou Diomaye Faye, Yàlla moo tax mu bëgg ko, moom loolu la wax, mais waxul xaritam la te xaritewul ak Bassirou Diomaye Faye. Loolu nag clair na Sénégal yëpp xam ne Bassirou Diomaye Faye nekkul xaritu Aïssatou Diop Fall. Wax dëgg Yàlla, Aïssatou Diop Fall li ma koy contre yëpp mat na 5 mois, un an ci ginnaaw, foo ko toll moom dana wax naan moom dafa bëgg Bassirou Diomaye Faye. Te kon nag man loolu au moins lu may commentaire, nit ku nekk am nga droit ku la neex, wax dëgg Yàlla, loolu au moins commentaire bi taw.
Ay ca li ci des nag defal ñu loo xam ci réew mi, loo ñu war a yeggee, lu nit ñi war a xam.
Waaw, li ma xam ci réew mi mooy fan yi Oustaz Makhtar Sarr bu ci wax ma dégg nee na dafa am benn góor gu mag gu dëkk Mbuur, Oustaz Makhtar Sarr, Oustaz Makhtar Sarr
Dégguma, dégguma, dégguma. Waaw.
bu Oustaz Sarr nee na dafa am benn góor gu mag gu dëkk Mbuur gu ko woolu mu ñëw ba ci moom fan yii, mu ne ko comme sama kàddu mënul jëm fu soli, damaa bëgg wax ak yow. Te góor googu wàlliwu Yàlla la, wàlliwu suñu borom la, wàlliwu bu mag a mag la. Ne ko damaa bëgg bu dee kàddu gi mën nga ma kaa jottali ba ñëpp jot ci, na si ñëpp jot. Ñu ne ko kàddu gi mooy dafa gis ay nit yoo xamante ni ay nit ñu weex lan taxaw ci ginnaaw sàkket tiim Sénégal yor seeni arme. Mu ne ko nag damaa bëgg ngeen wax njiitu réew mi ne ko ci lii mu nekk na dellu ginnaaw, bu dee élection day am Sénégal na bàyyi ku war a bokk bokk. Waaye Macky Sall li mu bëgg mooy créer fi tension boo xamante ni élection du am Sénégal, te tension boobu bu tension boobu amee ci kaw Sénégal léegi lay këpp, te loolu musiba lay doon ci kaw Sénégal. Oustaz Makhtar Sarr nee na wàllu bi loolu la ko wax. Kon nag Macky Sall xam ni ko am na ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi toog jëm Sénégal nekk ay nit yu weex, bëgguñu lu dul Sénégal am tension ba ñoom ñu ñëw teg suñu réew teg ci seen loxo. Te nag li may wax nii firnde yi mooy man nii sama téléphone bii naa la ko yónnee léegi. Am na ay photo yu ma ci yónnee, armée français nekk diggante Sénégal ak Mali, maanaam fi jihaad yi di nekk fa la armée français ne. Armée français lan la fay def? Dañoo bëgg jël jihaad yi indi leen Sénégal pour ñu rey nit ñi, pour ñu xeex, wala dañoo bëgg a def lan? Question boobu laay posé, naa la yónnee photo bi léegi, capturé ko, yónnee la ko, nga dugal ko ci foofu, ñëpp teg bët, xam ne li muy wax baaxul. Macky Sall na xam ni réew mi moomu ko, ndeyam moomu ko, baayam moomu ko. Ay wàlliwu Yàlla ñu ngi gis li xew ci réew mi di ko ko wax ba tey ñu ngi koy artu. Na bàyyi suñu réew ci jàmm, buñ fi dugal ay terroriste ñuy taal dëkk bi wala ñuy nangu suñu pétrole wala ñuy nangu suñu gaz. Sénégal jàmm leen bëgg, élection ak jàmm am, Ousmane Sonko gagné. Bu Ousmane Sonko demul ci élection yi, Pastef gagné, ñu jël réew mi teg ko ci siraatal mustaqim. Moo gën Macky Sall bëgg indi kaaw ci réew mi. Wàlliwu Yàlla moo ko wax, Oustaz Makhtar Sarr moo ko wax, ma dégg sama nopp ne noonu na wax Macky Sall ne ko am na ay nit ñu weex ñu taxaw yor ay ngàndaay jëm ci Sénégal, na wote jàmm ci réew mi. Sinon bu wootewul jàmm, ñooñu bu dugg see ci réew mi wala benn ay bu mu woote, ñooñu dañ ciy porox ndollu ñëw indi réew mi teg ko ci def teg ci réew mi musiba, te musiba boobu Sénégal taluñu musiba, aatuñu musiba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu. Asalaamaaleykum Abdou Fall.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, Vito.
Ma bàyyi la nga nuyoo ak.
Maa lay nuyu bu baax, di nuyu mbokk internet, di siyaaraale Jéeri Ngoone moom bu baax a baax a baax. Donc yow it ma lay jaajëfal bu baax a baax a baax ci dimanche yi nga xamante ne yaa ngi koy gérer, di ko doxal, gars yi di ko namm saa su heure bi jotee rek.
Wallaay.
Donc ma la ci jaajëfal bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Abdou Fall.
Bi nga jël daal.
Waaw, temps yi damay peñewu, temps yi damay peñewu, bàyyi naa yema daan def.
Yi nga daan def danga ko ba.
Ndeke àdduna kenn xamul lu mu. Àdduna.